Bi ñu dee gis ak Wally dafa am.
Parce que boo nee arrêté naa activité yi, dañuy foog ne problème dafa am foofu. Ci li ñuy arrêté rek, problème dafa am ba tax na nga arrêté, parce que nag yàgg na bañ la dalee gis ak Faramareen, waa Faramareen, surtout Wally Seck. Même yenn clip yi sax dañuy gis mu contribuer ci biir clip yi, macha Allah, mu nice lool. Donc bu nit ñi déggandoo lool, xam nga nit ñi moom extrait yi nu la neex lañ koy daggee aussi, nu la neex lañ koy analyser.
Moo tax ma ne ci seen xel, ci seen
Moo tax mu baax.
De man du ma nangu loolu tuuti,
xel, ci seen xel yi la lépp di waxe.
Voilà.
nangu ma loolu. Youssou, foog nga wax nu lan mooy problème bi. Am na problème?
Non, problème amul.
Non, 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 déglu ma.
Padros, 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 man xam nga ne du ma ragal.
Youssou, maa ngi yow ñooy waxtaan. Waaw, d'accord naa. Waaw, d'accord naa. Mais dañu bëgg mu wax nu nu xaw nu comprendre.
Waali mënu ma am ak moom. Non, dama lay leeral.
Xam nga am na wax yoo xamante ni géwal moo koy wax.
Dama lay waa léegi déglu ma.
Xam nga yow.
Waali mënuñu am problème benn.
Waaw, dëgg la, ci rafetal nga nekk te da ngaa war a rafetal.
Non, weesu naa loolu.
Waaw, non, da nga war a rafetal.
Barke alxuraanu karim. Dama lay wax Waly Seck.
Waaw.
Daal yi moo ma ko may barki démb. Daal yi ma sol Louis Vuitton yu am maanaa yi. Waly ma ko may. Mais Korité gis nga ma dem kër Waly. Problème amoon du ma fa dem. Amuñu benn problème te duñu am problème ba àddunay tukki parce que maak moom séquñu lu ñuy amee problème.
Amoo problème ak Wally, mais am na lu lay déranger kon biir Faramareen.
Non, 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 dara dérangé wu ma Faramareen parce que yilifu ma Faramareen.
Non, non, non.
Bu loo yiliful mënul am lu la fa déranger. Et puis li compliqué mooy li tax nit ñi nanguwuñu ni problème amul.
Ah, mais foo bàyyi kay, nit ñi moom du ñu mën a nangu.
Y a pas de problème.
Foo bàyyi, nekkuma fa, nekkatuma fa.
Ah déedéet. Ah déedéet, nit du liggéey ci bërëb ba yàgg mu bàyyi. Sa problème du fa am.
Boo bàyyi am lu la bàyyil, mais nit kuy bàyyi tamit ci mbiram di nga ne man lii moo fa naqari wala lii moo fa neex wala dama bëgg a arrêté.
Déedéet, déedéet, man nag dara naqariwu ma. C'est juste que li ma wax leer na.
Voilà.
Dama ne man li daje ci sama bopp bii, daje ci sama xel, pour ma réaliser ko xajul ci sama dund.
Xam nga li nit ñi wax ci commentaire yi, da nga gisul sa bopp biir Faramareen. C'est-à-dire que financièrement, financièrement.
Mais lan mooy gis sa bopp? Lan mooy gis sa bopp? Lan mooy gis sa bopp?
Waaw, déglu ma rek. Financièrement, Youssou Dieng gisul boppam biir Faramareen.
Non, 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 dafa ay ca.
Xaaral rek ma terminer. Waaw, déglu ma rek ma expliquer. Deuxièmement, ñu ni considération bi ñu war a considérer Youssou actuellement, maanaam ci guddi yi ñu toll, considération boobu Youssou amatu ko fa. Loolu la Sénégalais yi constaté.
Gëm nga loolu yow?
Mu am beneen, waaw, man xam nga man damay poser question rek. Mu amaat beneen bruit boo xamante ni mi ngi ci suuf di Sénégalais yi wax rek la.
Ñu ne laat ak banati.
Du ma mun a wax lépp, mais ñaari question yooyu laa la mën a poser.
Non, leeral la rek, ak banati am na beneen.
Ñaari yooyu laa la mën a poser man.
Ak banati.
Non, man mënuma prononcé wu ci yëpp.
Ok, Padros, Padros,
Mais ci ñaar yi mën naa la ko wax.
Moom lire na commentaire yi sax, day koy
Padros.
Waaw.
lire.
Non, man du ma lire commentaire, taluma ko.
Non, du commentaire kese loo xamante ni ay bruit la yuy jóge ci biir quoi.
Waaw, Padros, man fu ma amul cër du ma fa yendu ba fay fanaan.
Mooy li ma la wax, kon kay nangul naa.
Loolu leer na. Non, dama lay wax, non, dama ne fu ma amul, fu ma non, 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 dama lay expliquer, dama ne pour wax la ne loolu amul.
Waaw, mooy kon léegi finalement Youssou nangu nga li ma la expliqué. Waaw.
Man j'ai fait 10 ans avec Wally. 10 ans. Kañ la ñu woor? Mois de mars. Février maak Wally ñu ngi Paris.
Waaw, d'accord naa loolu.
Vrai ou faux?
Dëgg la.
Wally album
Mais li am ba muy am yàggul de ci ni ñu ko déggee.
non, déggoo li ma la xanaa, album international Wally day génn dans si peu de mois. Li ma ci xam, kuy yeewoo Faramareen xamu ko.
Yaa ma woo téléphone ni ma Padros, Wally dafa liggéey.
Waaw.
Te dafa am loo xamante ni mi ngi ko war a génnee suba. Yow en tant que animateur dama lay woo wax la sa liggéey ni nga ko war a defee. Album bi ça n'a rien à voir ak production yi mu def fii Sénégal. Album international la, mi ngi war a ñëw après. Man loolu boo ma ko waxee.
Ba fii may wax ak yow ba tey.
Waaw, léegi déglu ma. Waaw, xaaral ma terminer.
Ba non, dama lay dimbali ba tey jii.
Waaw, léegi waaw, xaaral ma terminer.
Ba tey jii amul kuy yeewu di yeewoo Faramareen xam ci lu day ni tarfatal ay ni.
Waaw. Waaw. Voilà, xam nga yow dafa am loo xamante ni Youssou, c'est-à-dire ñun ci nuñ ko mën a xalaatee danga ko yore. Ba pare dëgg bal bi toog. Mais benn affaire am nga droit wax ko parce que gisatuñ la kër Wally.
Ah ah, gisuma ko Wally.
Fréquenté ci niñ ko mën a waxee. Déglu rek, déglul, déglul, déglul.
Korité. Mais Youssou nag, Korité léegi sori na nag.
Youssou, li may wax ni xam na ko.
Korite yàggul.
Korité léegi yàgg na nag, yàgg na nag. Koo xam te ne chaque jour
Déglu, waaw, déglu ma wax la.
Korite kay yàggul.
Léegi voilà.
fa ngay añee, fa ngay reere, fa ngay defee ñëpp.
Déedéet, non, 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 non,
Si Korité léegi yàgg na.
Mais Youssou, wax nu li xew.
non, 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 Kër Wally juste habité wu ma à dem Kër Wally tous les jours. Nit ñi ñoo amul seetlu rek. Événement Wally sax gëj naa ci dem. Ça fait 2 ans événement mag yu Wally di def ci àll bi yëpp dew ma. Ça fait 2 ans je pars très rarement au soir, très rarement, parce que mooy li ma la wax, Padros, léegi kilifa laa. Te nag wax fa dëgg yàlla, li ma daj ci aar ak coono gi ma ci daj, dama toll ci jàngale ko.
Mais financièrement yaa ngi gis sa bopp ci, gis nga sa bopp ci biir.
Non, déggoo li ma la xanaa, Wally bul tax ma génn ñu may koj naan ma sédd ma, ku ma laaj cër laay bañ.
Non, wax ma rek, wax ma rek.
Mais Wally ku la ne am naa ko Wally problème parce que xaalis la, xamul Wally tey sos. Wally amul ak problème xaalis.
Très bien, donc dañu bëgg mu leer quoi.
Non, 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 problème, déggoo li ma la, Wally amul ak problème xaalis ak qui que ce soit.
Xam nga yow tey boo defee sortie Nga wax junju dëgg bal bi. Astu def sortie bu wax junju dëgg bal bi. Man ma def sortie nga wax junju dëgg bal bi. Bu yàggee rek Sénégal dinañ ni ñii am na lu ñu nëbb.
Non, Sénégalais problème amul.
dama bëgg comme ni nga ko waxee nga ni Wally
Wally amul xaalis, problème mu xaalis Yàlla bind.
Très bien. Am nga considération biir Faramareen.
Waaye yow tamit nag, man maay Faramareen Padros.
Kon jeex na.
Man maay Faramareen.
Jeex na, d'accord.
Waaye dama am
da nga def pause pour nekk ci sa enjoy sa yëfi bopp.
Dama am yu ma yanu. Xam nga, est-ce que xam nga Wally liggéeyam dafa metti, Padros. Wally bu ñu waree def dara, Youssou li laa bëgg ñu def, mën nañu koy defee nii lañ koy defee, ok, day dem tëddi. Ah, man ma dem sama kër nelaw tuuti, yeewu, balaa yeewu ma lijjanti loolu.
D'accord, waxtaan nga ci ak moom bi ngay retiré wu ci biir Faramareen? Waxtaan nga ak moom? Lu mu la wax?
Non, du retiré wu. Xam nga Padros, Sénégalais yi mooy li ma la wax, lii xew yëpp ci seen xel yi lay xewee.
Parce que yaa ko ci dugal.
Non, déet, dugaluma ko ci de. Li ma wax leer na. Li ma wax Waa Sénégalais moo yaakaar ni pour nga génn ci mbir ak ñenn naa du sénégalais yëpp.
Xam nga boo defee sortie.
Ah, man damay am lu may def, ñu ne li tax nga koy def. Dafa am lu may def, ñu ne kon problème am na, mais problème amul. Problème amoon xanaa du ma wax ba pare dugg kër Waly mu di ma ree, ma koy ree.
Mais naka nga gisee yow nga wax même pas ay quelques jours, Ameth Thiou génn wax les mêmes propos.
Waaw, tombé waral ay gaaf. Ameth Thiou ba léegi waxul dara, nit ñi ko
Ameth Thiou ba mu waxee loolu léegi.
Mais Ameth Thiou lu mu wax?
Dama ko mere ci moom.
kontaanuma Waaw, Waly mooy kan ba nit bu kontaanul ci moom du ko wax.
Mais est-ce que mënu ko woon ni ko kontaanuma ci yow?
Ma ne ak lu mën a am yoonu kenn new ci.
Non, yoonu kenn nekk, xam nga li ci nekk.
Non.
Xam nga kañ la ci yoonu kenn nekk. Bi mu toogee publiquement wax ko ci la public bi jël seen wàll aussi.
Dafa nag sénégalais la yàlla may lay. Sénégalais dafa mën a lay lu mu bëgg lay layal ko. Sénégalais yi bu ñu bëggee Waly, man mii maa leen raw, Ameth Thiou leen raw. Parce que ñoom ci bëgg Waly la ñu yem. Ñun dañu bëgg Waly di ko di daj ay coono ci Waly, kon duñ seen moroom. Ñoo leen gën a bëgg Waly foofu. Bu ñu tegoon ci balance ñu daanal leen ñoom ñëpp. Waane rek leen jàpp ak naa fiq. Ameth Thiou ba tey neewul lii la ma Waly def kontaan sama doom. Dañoo xam li tax kontaan, dañoo xam ci lan la. Mun na am ci ay woy la, mun na am ci mpecc la, mun na am ci leneen lu ñu séq la. Li tax sénégalais yi bëgg a jël Ameth Thiou.
Est-ce que tamit jàppoo ni ku kontaanul ci nit mënoo ko woo te ki nga jege?
Waaye ma ne
bu doon keneen koo xam te ne yaa jàpp nga ne mënoo gis Waly wala mënoo dégg Waly, mën nga toog wax ko.
Waaye saa su ne nit xëy wa yéen bu demee woon noonu du ngeen toog, émission bi du am.
Émission bi pour leeral la.
Très bien, léegi bu lëndëmul lu ngeen leeral yéen.
Waaw, moo li lëndëm nag lañ bëgg a leeral.
Yéen du li ngeen bëgg, yéen a ci ne rek. Mais dama ne la Ameth Thiou ba tey waxul Waly dara. Waly it merewul Ameth Thiou de.
Ah, gis nañ fi benn extrait tontu boo xam te ne mi ngi taxaw ci
yéen ci seen xel la rek, yéen a koy xalaat rek.
Ñun tamit lan mooy
yéen a ko xalaat rek. Mais li am ba des mooy il faut que nit ñi xam ne Il faut que nit ñi xam ne.
yéen a ngi ñuy foowee. Youssou.
Ameth Thiou génn wax.
Youssou, yéen a ngi ñuy foowee.
Il faut que nit ñi xam ne Ameth Thiou nit la ku fidèle.
Fidèle na moom depuis ba léegi naa.
Waly Seck Waly Seck nit la ku mën a tooñ, mën a juum wala mën a def loo xamante ni peut-être teyu ko te mu def ko nit mu naqari nit lu mën a ne la xanaa Waly du nit.
Mais Waly bu tooñee, est-ce que am na ku koy gàgganti?
Ah, Ameth ngi di ko gàgganti, réew mi dal ci kawam. Yéen lu ngeen bëgg? Kontaan nañu sama doom ñu ne li tax nga ko fiy waxe.
Ñun la moo tax woowoo ko wax ko.
Man ne loolu yoonu kenn newu ci.
En tout cas nag.
Ameth ba léegi waxul lu mu kontaanewul.
Mais ku génn ci réseaux sociaux bii, wala nga génn ci site internet bi, wala nga toog ci plateau bi jàkkaarloo Tuto ak Tuto Padros.
Mais
mu laaj la nga wax. Avis sénégalais dinañ ci dugg.
Mais c'est des gens, non, waxuma avis bu mu ci dugg. Mais avis bi dañu ñëpp dañu attaqué Ameth et il a rien dit.
Baal ma dogal ma la 88 628 32 32, le temps Youssou di daaneel, ma jël téléspectateur jox ko 40 000 francs bu mu njogono ko nga ni.
40 000 tee nga ko indi ñu yóbbu ko ngéwël.
Non, mais dama bëgg nga yeggale point bi léegi kon.
Non, amuñu jotewuñ dara. Ameth Thiou li mu wax, Ameth waxul dara. Nit génn na fi wax Waly raw lii.
Léegi est-ce que Waly bi mu déggee Ameth Thiou nii kontaanuma ci Waly. Waly moom personnellement jël na téléphone am en tant que responsable, en tant que leader, en tant que patron, en tant que frère, en tant que doom, en tant que rakk ci Ameth Thiou. Ni ko Ameth, lan moo tax kontaanoo?
Waaw, non, loolu dina Waly du ko woo sax, dafay dem. Benn problème amul. Ameth ak Waly amuñu benn problème.
Mais boobu ba léegi.
Waaw, mais boobu la
Waly yëkkatiwul téléphone am woo ko ni ko
xaw ma, je maîtrise wu ma loolu, je sais pas. Je sais pas.
Mais pourquoi médiation?
Amul kon ci diggante bi ku mel ni Non, parce que bu médiation amul ñu yëg ko.
Waaw, ku la wax médiation amul. Si, non, ku la wax médiation amul.
Non, bu amul ñu yëg ko.
Loolu leen génne ci penc mi, génne ko ci penc mi, yéegee ko ci penc mi.
Mais Mais Faramareen, il faut ngeen xam ne Faramareen am na lu leen Yàlla may, mais ay problème dafay am, c'est normal, parce que ay nit la yu daje, bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, bokkuñu yar, dañu daje ci benn bit di ko doxal.
Des fois réer.
Ci rayante lañ dëkk, waaye Yàlla dimbali nañu ba suñuy rayante du génn.
Mais yi génn na de.
Du génn, non, déet, non, génn rayante amul. Génn li génn Ahmed ba tey mun nga ko la waa Ahmed loo kontaanul ci Waly, mu ne la daf ma waroon jox benn yére te joxuma ko, lu ci waay man.
Waxeewul foofu de.
Mais lan la wax?
Ci liggéey bi.
Ahmed mi ngi liggéey.
Waaw.
Mi ngi.
Non, c'est-à-dire man bu ma dégloo Waaw.
man ñi ngi koy fay. Waly amalu ko dara. Li muy wax kenn xamu ko, moom moo ko xam.
Ahmed de xanaa ñëwul fayoo suñu xel naan ay yére rek daal.
Mën naa ne di.
D'accord.
Wala mu war ñu waroon a daje daje wuñu rek, wala mu waroon koo seeti seeti wu ko, yooyu yëpp mën naa ne.
D'accord.
Wala Waly na ko dinaa fa ñëw, demu fa, mu mer. Loolu yëpp mën naa ne. Tournée Amérique ba Ahmed mujjee dem yàggul bi. Te moo jiitu Waly sax dem def publicité bu extraordinaire ci diggante boobu. Mais ñoom li ñu séq ba mer am. Li tax sénégalais yi kay ne Ahmed warut a mere Waly, lii laa mënut a comprendre man. Waly kan ba kenn du ko mere?
Dañ ko war a.
Wala Waly yonent la Yàlla sax, léeg-léeg nit xëy neexul sax nga daga dul ñeme wax rek, waaye di nga nag Yàlla ji nag waroon na neexal journée bi.
Wax dëgg Yàlla.
Doom ji nga jur day xëy mere la, ne kontaanuma ci yow. Bàyyi yi ñu jur léeg-léeg ñu xëy ñun suñu papa yi, ñu ne kontaanuñu ci ñoom. Léegi Ahmed ne kontaanuma ci Waly, réew mi bëgg
Te ki ko wax xamoo ko war a wax, ndaxte loolu nag Ahmed Wally Seck relation yooyu noonu dafa jiitu.
Waaye ma ne c'est C'est des célébrités.
Dafa jiitu.
Ay nit yu célèbre.
Léegi dooguma la foofu.
Seen wax foog mu génn ci mbedd bi.
D'accord, léegi après sénégalais yi dañu gis ni Wally doxalee, c'est-à-dire taxaw sur scène wax loolu war ko woon def en tant que leader.
Non, goo mën a Waly Ahmed lay waxal de, non. Waly du tontu kat, Waly melul noonu.
Loolu kan moo ko moom?
Non, mais Waly yàgg na wax Waly, xam nga il aime parler. Il aime parler.
Maanaam loolu waxtaan la rek.
Waxtaan Waly ñu ko topp bëri na.
bu muy def ak soppeem.
Mun na am sax am na ku génnul te Waly di wax ak moom, kenn xamul. Kenn xamul.
D'accord.
Et ku boot bu ki xaj mbaw la. Waly moom coow ci Waly miin na ko, yéen a gaa yi Waly lii yëngulu ko sax, gisu leen ko mi ngi fubalee ko fecc ka way. Ku am problème doo def loolu.
Mais Youssou, réellement, sérieusement, amul problème bu am intérieur moom biir Faramareen?
Barke yaa rasulillahi, problème amul biir Faramareen.
Ñëpp déggoon nañ ñi ngi ci jàmm.
Non, loolu non, ñëpp mënuñu dégloo.
D'accord.
Ñëpp mënuñu déggoo.
Mais dama ni ku mel ni yow, xam nga mag yow, kilifa bu mel ni yow, nga nekk biir Faramareen, dama yaakaar ni bu yenn yi amee ay coow lu ndaw di am ci couloir yi, yow wër nga jug jël sa responsabilité.
Non, loolu am na.
Waaw, léegi ñun loolu da nga ko
Nee naa la léegi Waly du woo Ahmed, dafay dem.
Xam nga ñun du ñu bëgg suñu artiste ku koy déstabiliser.
Non, Waly loolu déstabiliser wu ko.
Non, waaw, xaaral rek, xaaral ma wax la rek. Xaaral ma wax la, dañu bëgg suñu artiste, bëgguñu suñu artiste ku koy déstabiliser. Ci règlement yi, normalement artiste 24 heures bu waree dem spectacle, concentration bi mu war a am, c'est-à-dire dafa jéggi dayoo.
Léegi Padros.
Mais léegi loolu amul, c'est-à-dire au jour.
Padros, tu as vu Wally chanter. Mu ngi woon Vogue lendemain Korité. Mu ngi woon Kër Massar. Il prépare Bercy Pikine, il prépare Bercy Parcelles Assainies. Yaa ngi gis Wally yow.
Ba ci 3 juin.
Ba ci 3 juin yaa ngi gis Wally. Est-ce que daf la nduru ku am problème?
Non, xam nga boo nekkee nit ku dëgër, loolu mën na bañ a feeñ.
Il est fort.
Loolu yëngalu ko. Man ma bañ a dem soirée Wally, lu muy wàññi Wally?
C'est ça aussi.
Ma bañ a nekk Faramareen, lu muy wàññi?
Mais tamit ñi la jege, ñi nga yàgg, ñi nga tàmm di gis, xam nga yow da nga toog léegi nga ne yàgg nga liggéey yow Wally il y a de cela presque 10 ans wala mu ëpp ko. Am na ci moom waxuñu ay waxam parce que kooku depuis ton papa Thione la ba léegi.
Ah, sa dëgg dëgg.
Voilà, loolu kooku moom waxatuñu.
Mais Ahmed waxul dafa, mais Ahmed n'a pas dit que dafa bàyyi.
Ahmed dafa war a def conférence de presse suba.
Du fa wax dara.
Vendredi.
Dara du ko fa wax.
Ah, lu tax du fa wax dara?
Maa la wax li lu Je veux dire wax fa lu attaqué Wally.
Mais ku woon nit ñi Waaw.
Il va jamais le faire.
Mais balaa boobu.
Xanaa yéen a koy téye, yéen a
Balaa boobu damaa bëgg, man balaa boobu dama bëgg Youssou Dieng, ah, balaa boobu dama bëgg grand Papis Ndiaye.
Padros de déggoo ma, Papis est allé voir Ahmed.
Ah.
Papis day déggoo Ahmed chaque jour.
Voilà.
Moo tax ma ne la problème Xanaa déggoo li ma ñii ngay wax ñëpp Ñii ngay wax ñëpp.
Balaa boobu dama bëgg Ndiaga Euro. Waaw, xaaral ma wala balaa boobu dama bëgg Ndiaga Euro. Waaw.
Seen téléphone dakkul ci Ahmed, seen ñi ngi koy gis, ñu ngi koy dégg.
Waa léegi pourquoi mënoo leen jug ngeen woo Ahmed en tant que mag, Woo Wally en tant que rakam. Ñu toog ñu waxtaan, bu fekkee dafa am détail bu sew sewaan. Ameth ni ko lii laa la mere.
Mais waaye dañu jotewul dara.
Wally Seck, ni nga solee sa yére bi neexuma.
Mais ku leen wax ne Waaye Ahmed, yéen ku leen wax ne Ahmed du ci woy wi mu woy Macky Sall lay conférence de presse.
loolu laa la mere Ameth lu tudd wax ji.
Ahmed dina conférence de presse al Wally.
Non, non, non.
Non, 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 jamais, au plus grand jamais. Xam nga Ahmed nu ñu mel, yow maak moom. Sama xarit la.
Waaw, yow Xam nga yow da ngaa wax bàyyi nga Faramareen rek.
reyante lañ dëkk. Sama doomu ndey.
Ahmed ni bàyyi na Faramareen. Est-ce que yéen ñaar déggoo wu leen tamit?
Ahmed waxul bàyyi na Faramareen de.
Non, genre quoi.
Ahmed
Am na lu ko metti, waaw.
Kon wax dañuy wax ba wax ji àgg ci Waly. Ñu ne sama rakk kontaanuma ci moom. Ahmed du rek wax na Amadou Sall. Wax na ñu ànd ak Macky Sall.
Moom wax na lu ne Amadou Sall.
Xanaa Waly kay. Waly am bayre rek waa Ahmed la mu wax. La mu wax ca Waly gën a néew li mu wax ci Amadou Sall.
Waaw, wax na dëgg de.
Wax na lu ne ci Amadou Sall. Ahmed wax na lu ne ci Macky Sall ak ñi mu àndal.
Waay.
Ah oui, kat dañ lee war a jox.
Xanaa Waly kay la nit ñi bëgg rek ak xam nga Waly ak coow. Waly ak coow ñoo ànd.
Ahmed nag dafa direct de.
Mais Ahmed
Ñu jege Waly sax, loolu lañ si bëgg sax, ndax Waly ak coow, comme ni nga ko waxee, dafa ànd. Tellement que ku toog rek buñ ne la.
Est-ce que du buzz sax ak suñu xew mii di waaj di ñëw?
Xam nga ñëpp ne woon nañu yow da nga def poisson d'avril.
Poisson d'avril. Waaw, dëgg la nag, dëgg la de.
Youssou poisson d'avril loolu de.
Dëgg la de. Non, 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 yow Padros, wax naa la man maay Faramareen, déggoo ma la ba tey fii may wax ak yow.
Yaa ngi Faramareen.
Ma toog nii di wax ak yow.
Waaw.
On est mercredi. Tey le 4.
3 mai.
Tey le 3 mai. Album bi Wally di génne. Amul kuy yeewoo Faramareen ku la ci mën a wax lu day ne tarafatal ay ni.
Ah, Baye Sall mun na ma ci wax lu bari de.
Mënu la ci wax dara, lu ma ko ci waxul xamu ko.
Baye Sall ak di mu jege
Xanaa déggoo li ma la wax.
Ah yii Ndiago Euro mun na ma ci wax lu bari.
Lu ma ko ci waxul xamu ko.
Ndiago Euro manager.
Déggoo li ma la wax xanaa. Lu ma la ci waxul.
Mais Baye Sall moom ak Wally moom léegi moom.
Waaw.
Baye Sall moom ko bëgg.
Mais c'est normal.
Waaw.
Dafa ñëw di liggéey, di xale bu am maanaa. Di xale bu bëgg li muy def. Tu vois.
D'accord.
Et am na sax ñu ne Youssou Dieng Baye Sall tax mu mer dem gedd.
Man dégg naa ko, moo tax du ma ci
Waaw, léegi man mun naa def ci Wally 10 ans te du ma ñaan Yàlla am rak. Man mënatuma li Baye Sall di mën li Baye Sall.
Maanaam yow li nga doon occupé, Baye Sall moo ko occupé léegi.
Mais mënatuma loolu, man mënatuma xëy di doxi soxla.
Mais li nga doon occupé biir Faramareen, Baye Sall moo
Ak yeneen yu ma koo xam ne sax ba damay tëdd woo ko: Baye Sall defal ma lii, bala maa yeewu mu dox ko. Xale bu am maanaa la.
Ndeysaan.
Man mun naa am 10 at ci wàllu kilifa am maanaa gii ma am ci réew mi. Di xëy di topp newoon classe C1 ba na ni.
Jërëjëf. Xam nga man sama Sénégal li tax mu neex ma moo tax affaire dafay leer.
Am nga bac, joxe nga Voilà.
Ah mais am telling you. Man sama esprit, man je suis man sama challenge, lu ma def 10 at dama koy ba def leneen.
Jàmm moo gën lépp.
Loolu mooy sama
Damaa bëgg nga wax fii comme ni nga ko waxee. Baye Sall dama koy encouragé ci liggéey bi te maa ko bàyyi ak sama place.
Il m'a appelé Il m'a appelé il y a juste 30 minutes balaa may yéeg.
ñëpp nee nañu-
Baye Sall laa mujj waxal.
Kon jeex na. Kon jeex na.
Déggoo li ma la, Baye Sall sama rakk la.
Ndax xelu Sénégal.
Ba pare di xale, ba pare non seulement sama rakk la, mais day xale bu ma cëral. Te man pas dros.
Alhamdulilah.
Damay xam nga lu may sant Yàlla. Du ma xëy ba yëg xolub ki ñaan ci sama xol bi.
Très bien, yow da ngaa baax.
Ak di mere nit, taluma ko.
Bilaay xam naa la.
Baye Sall waxuma la soxlay Waly, daf may doxal ay soxla man. Kon kooku kay man la nekkal Faramareen.
Kon jeex na.
Wala
léegi ñi doon wax naan ñëpp Youssou Dieng Baye Sall moo tax mu bàyyi.
Ci seen xel yi la xewee. Nañ wax ci suñu guddi suñu pap ji.
Jeex na léegi, waxtu wi jeex na.
Maa ngi seen Ali Ndiaye Rose ak Alaaji Ndiaye.
Lan la ñuy xaar incha Allah pour le 12?
Le 12 incha Allah.
Lan la ñuy xaar?